Molola ya lo sirola Morisa jangana kuni.
Roba jangani pulo daga sakaiga chosano danwa na kayo molo ayalo sirola Morisa jangana kuni.
Roba jangani pulo daga sakaiga chosano danwa na kayo molola ya lo sirola Morisa jangana kuni.
Roba jangani pulo daga sakaiga chosano danwa na kayo molo ayalo sirola Morisa jangana kuni.
Jangani pulo daga sakaiga chosano danwa na kayo molola ya lo sirola Morisa jangana kuni.
Abdurrahman arbe jago jomno amira fabdo nyawul morande jom namamika wol more jogelo lame.
Abdurrahman arbe jago jomno amira fabdo nyawul morande jom namamika wol more jogelo lame.
Abdurrahman arbe jago jomno amira fabdo nyawul morande jom namamika wol more jogelo lame.
Abdurrahman arbe jago jomno amira fabdo nyawul morande jom namamika wol more jogelo lame.
Juve
Ndeysaan Malaw bàyyi na lamb. Malaw Seras annoncé na bàyyi na lamb, un grand champion. Un grand champion se retire aujourd'hui, le dimanche 22 juin 2025. Ndeysaan Baye Ndiaye ñëw na di wax ak moom. Siteu bu Ngor a ngi wax ak moom. Oh, devant Sitor. Devant Sitor, Malaw Seras a raccroché son ngemb. Devant Sitor, Malaw Seras a raccroché son ngemb, ndeysaan. Ndeysaan Malaw Seras, un grand champion. Malaw Seras, Malaw, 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 félicitations, un grand champion. Ndeysaan. Mon frère Malaw, bàyyi wax Malaw lan la? Malaw le guerrier. Malaw le guerrier lan la? Malaw le guerrier lan la?
Dama gaañu gaañu metti.
Waaw.
Combat bi des vendredi.
Waaw.
Barke Amadou Khadim. Ma jël piqûre yoo xam ne waruma ko jël sax.
Pour ngir bëgg a bëre pour sa bis bi. Man tey laa doon bàyyi. Billaahi wallaahi su ma ko daanoon sax damay bàyyi. Ma suul sama ndey sama baay. Su ma ko daanoon sax dama koy bàyyi.
Da ngay bàyyi.
Billaahi wallaahi wa taala. Blessure laa indaale bëre ko jeex na garaawul.
Mais temps bi Mais lamb ji ni mu jeexee neex na wala neexul la ni mu jeexee?
Yàlla ko victoire bi jóg. Neexu moom ndax xam naa ne mënuma téye sama bopp. Sama ndigg gaañ ñëw ma ne naa arrière deux bi suma jox ko victoire garaawul.
Mais Malaw da nga am cër ci lamb Malaw te tey ni nga bëree da ngaa bett ñu bëree bëri Malaw kon yow waroo bàyyi lamb.
Malaw.
Billaahi wallaahi wa taala.
Malaw.
Xam naa mënu ma daan. Waroo mënu am. Wóor na Amadou Xadim. Problème bi. War na sëriñ.
Sa gaa yi koy tàcc.
Maa garaawul. Xam na lépp billaahi wallaahi. Waaw. Waaw.
Malaw.
Yàlla baax na. Sëñ Fallou. Billaahi ndigg laa am. Damaa jéngu rek bëre. Garaawul yàlla baax na. Yàlla baax na.
Oh, sama champion bi. Malaw, un grand guerrier, tey se retire dans l'arène. 22 juin 2025. Tey Malaw nar a bàyyi lamb.
Non, bàyyiwul de, bàyyiwul de.
Loolu dina am.
Barke Amadou Xadim bàyyi naa.
Yow moomoo sa bopp. Kii bàyyiwul làmb Iba Kane. Malaw Seras bàyyiwul làmb. Moom dafa am ay nit. Moom moomul boppam.
Moomul boppam.
Xam nga ñun làmb ñun écurie Fallaye.
Waaw.
Ñun dañu am suñu gi. Tey nag je vais faire un cri de cœur.
Waxal.
Malaw Seras a fait beaucoup de choses pour Pikine.
Waaw.
Malaw Seras a fait beaucoup de choses pour écurie Falaye Baldé.
Waaw.
Amul ñu droit.
Waaw.
Waaw garaawul waaw. Si bu ñuy wax waay.
Babacar.
Kii bu ñu ma soxalee man jàmbaar laa ba may bëre ay mbapat kenn daa ma toogal sees. Bu ma toogal sees li jëntu ma leen. Écurie Falaye bu ñu mënee billahi wallahi wa taala lépp lu bokk écurie Falaye ba naa ko bis ni tey lu ba mu des Babacar Baldé mi.
Ah.
Billahi wallahi wa taala waaw ñooñu dañuy ay góor. Man war naa bëre kenn du ma toogal sees man kese si biir géew bi. Waaw mais mënuñu man fukki dërëm. Man ñaanu waajur laa am. Man sama yaay ñaanal na ma sama baay ñaanal na ma. Bu yaakaar si man torox la nga yaay torox.
Dëgg la.
Man Amadou Xadim.
Am na lu ko métti. Am na lu ko métti ci li nga xamante ne bii mooy ci làmbam bi nga xamante ne bëri na ko.
Lamb ak looloo am. Un grand champion. Un grand champion.
Malaw bëri na.
Daa mënoon gën a
Jeex na. Waaye nag wane na jàmbaar, wane na jom ak fulla ak fayda. Wanewul ñàkk
Na nga waajalee woon tey Malaw?
Iba.
Waaw.
Combat bi Malaw Seras dafa ñëwoon ci làmb. Toog 5 ans bëriwul. Waa làmb xam ko. Mu bëri fekk Sentel, bëri fekk Modja, bëri fekk l'an 2000, bëri fekk Super Étoile. Defar si ñoom, defar si Ama Baldé. Mu génn si biir tuuram. Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Defar ñu si ñun ñii nekk suñu ay morom, ñu bokk làmb di ko ànd. Mu bàyyi léppam di sonn si ñun. Képp ku génn écurie Fallaye Malaw jàppale na la. Yàlla na ko yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Mais Malaw mënul bàyyi làmb. Ndax bi mu fi jugee keroog si Ndandi Fall, supporteram ñoo ñëw seere loxoom na ko Malaw kontaan nañ si yow. Téere moo la daan ak nattu yàlla. Defar waatal nga ñëw. Aziz bàyyi na ko du ma la bàyyi. Jox ko avance booy Siteu bu Ngor. Malaw ñëpp a seetaan, man mii sax dama dem ba bàyyi woon naa bëre. Ànd ak moom entraînement moo tax ma nekkaat fi nii.
Fekk naa la ci montagne ci koor ga.
Tout pare ñu koy xaru di liggéey. Avant koor gi ba léegi ñuy xaru.
Jël naa ci diine fële ci koor ga.
Ah di entraîné ba bés bi ñëw tey. Ñu ñëw fii mal entendu am.
Ok.
Sama xol fees na.
Malentendu bi lan la?
Malaw kenn toogalu ko sées.
Loolu mooy malentendu bi.
Mal entendu.
Ah, écurie Falaye Baldé coach bi ñëwul toogal ko.
Dafa ñëw ba fii.
Waaw.
Ñu ne ko ñëwal mu jël décision ne moom du toog parce que xëy na am na ay manquement yu am ci diggante bi.
Waaw.
Ndax Malaw Malika la féetee léegi.
Ah.
Ak benn baraak fa la dëkkee.
Dëgg la.
Fa la njabootam nekk.
Ah.
Xam nga li ma la. Te Malaw mag la.
Mag la.
Babacar Balde moo doon déplace taal ay stëram di ñëw ba foofu di def entraînement ak ñun.
Dëgg la.
Di contact ak ñun.
Ah.
Ak yeneen boy yi nga xam ne ñu ngi si salle bi. Te nga xam ne Malaw am nañu yéeg ak moom. Ñooñu doon fekk si diinu Malika yi di bëre. Gembali bu mu laal suuf. Xam nga li ma la wax. Kon bu ñëwee ba fii moom mu ñëw. Xam nga li ma la wax. Bi mu ñëwee toog ñu ne ko ah dama toogal ñu sées. Mu ne du ma toog sées. Mais yàlla nañu yàlla defal jàmm kon ne làmb ñu xam ne ñun dañoo bokk si làmb. Ñun dañoo bokk si làmb. Ñu ngi woo waa làmb yëpp di leen wax ñu waxtaan ak Malaw Seras.
Waaw. Daa am cër ci làmb.
Dafa am cër ci làmb.
Wane jom fulla ak fayda.
Waaw wane na entraînement ne li lépp lu war si làmb def na ko.
Def na ko.
Mais en cri de cœur. Cri de cœur.
Mooy lan?
Cri de cœur. Athlètes yi gars yi nañ leen di jàppale, nañ bàyyi yenn yi. Ay mer, ay affaire sport du ay affaire u mer. Sport du affaire u mer. Cri de cœur, entraîneur écurie Fallaye toogalul ba Malaw Seras.
Cri de cœur.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Alaaji Mbay.
Waaleykum salaam.
Alaaji Mbay, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Tey am nga lu la naqari de.
Waaw, non mais sport la.
Waaw.
Sport la, maalaw ku ne xam ne li mu def ci làmb. Waaw, bu demee ba bëre bëre bu demee nii. Waaw, dañ koy sante Yàlla rek.
Dëgg la.
Dañ koy sante Yàlla, xam ne sport moom. Waaw, moo mel noonu quoi.
Moo mel noonu, dëgg la. Mu bëre ba pare taxaw ne day bàyyi làmb, am ñu leen déedéet, nanguwuñu.
Waaw, parce que borom jom la, xamul defet.
Waaw.
Xamul tapale. C'est que lamb dafa naqaree waxee. Mais tey jii bu fekkee 5 jours avant combat, 6 jours am na blessure. Comprendre nga, ñun ñu nekk moom xam nañ ko.
Waaw.
Mais kenn poussé wu ko sax pour mu yàq lamb ji. Parce que xam nañ ni lamb ji boo jëlee benn âge bi, ay promoteur di jël risque di la tëgg.
Waaw.
Seen bis yow waroo ko déstabiliser.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, moo tax mu boole li ko neex ak li ko naqaree ak ngoram.
Waaw.
Ñëw bëri si remplir contrat am.
Dëgg la.
Heureusement ba kenn daanu ko.
Waaw.
Kenn dooru ko mu daanu. Kenn dàq jiwu ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dafa gaañu.
Waaw.
Sentir ni moom waratul daanu yenn daanu yi ci làmb.
Waaw.
Mu fexe jox adversaire bi victoire bi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Pour bañ a daanu benn façon daanu bi.
Dëgg la.
Loolu tamit geste la, c'est à saluer quoi.
Waaw.
Parce que sportif bu mag yi au niveau yëpp def nañ ko. Waaw, loolu
Moo ñoo ngi ñaxtu tamit ne kenn toogalu ko ban. Écurie Falaye Baldé amul coach bu ko toogal ban.
Dañ ko seetaan.
Waaw, non, écurie Falaye Baldé amul coach bu ko toogal ba yooyu yëpp. Lamb man gëwuma ci affaire u jàppale.
Waaw.
Lamb sport individuel la. Boo gëmee ni jàppale mooy tax nga daan rek, tapet nga. Lamb sport individuel la, du football, du 11 11, benn benn la. Yaag sa moroomu góor la ñuy boole.
Dëgg la.
Ok, ay kii jàppale ma, kii jàppale ma, yooyu c'est des détails. Man yooyu gëwuma ko ci sport quoi. Man dama gëm ni bu kenn àndul ak man, man su ma demee kenn boole ma ak ñaari nit, benn nit lañ may booleel.
Wallaahi.
Ok, naa ko gérer quoi. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Léegi mën na day bàyyi bëre, yow loolu noo ko gisee?
Non, yéen mbër bu tàng mu nekk maalo amul beneen liggéey bu dul bëre. Yaa ngi dégg? Buñ ko joxaatee avance suba suba da koy jël parce que amul, su bëriwul amul lu mu lekk.
Waaw.
Comprendre nga? Waaw, bu bàyyee bëre rek day fekk mu jàpp ci leneen. Mais tant que amul ci leneen lu mu jàpp, bëre lay def.
Bëre lay def.
Ok.
Ana mbër bu ñuy recherché partout, Ama Baldé, ñu ne ñu ngi koy recherché, yow mi lan nga ci xam?
Ah, mu ngi ci ay entraînement bi. Mu ngi France nekk ci li mu war a nekk.
Dëgg la.
Waaw, ñu ñaan Yàlla rek xam nga.
Waaw.
Du recherché du dara. Doomu aadama la, citoyen la boo xamante ni Sénégal la dëkk.
Waaw.
Fii la juddoo, fii la yaroo.
Waaw.
Xam nga, yàgg a taxawal dëkkam, yàgg a bañal dëkkam.
Waaw.
Ñu ngi ñaan lépp loo xam ne luñ ko nar a teg la ñu oyofal ko.
Waaw.
Lépp loo xamante ne lu mu nar a tegu ci moom la nañ ko xoolaat bu baax. Parce que doomu réew la te yàgg na defal Sénégal ay affaire yu baax.
Kañ lay ñibbisi?
Non, loolu moo xamaguma ko quoi.
Xam nga ko. Kon reprendre na entraînement yi.
Waaw, mu ngi entraîné Paris waaw.
Mu ngi entraîné Paris bu baax a baax. Dëgg la. Cher.
Waaw, merci waaw.
Jërëjëf Alaaji Mbay.
Ok, jërëjëf.
Sa retour kañ la?
Waaw, léegi rek.
Bàyyi làmb.
Non, léegi rek. Léegi rek incha allah.
Léegi rek incha allah.
Merci.